Sidi Diop yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci arrestation bi ak li nga xamante ne loolu la fa dund. Dama bëgg nag ñu déglu kàddu Sidi Diop yi ak na mu foogee woon ne noonu la affaire yi di demee, ak kàddu yi nga xamante ne seedeel na ko ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo fi nekk diriger li nga xamante ne moom moo di réew mi. Moom Sidi Diop nag yëkkati ay kàddu yu am solo, ma bëgg ngeen teewlu ko, rawatina yéen ñi nga xamante ne ay artistes ngeen wala bokk ngeen di dawal sans permis.
Dawalatuñu.
Mais man xam naa sama benn xarit boo xam ne star la, boo xam ne mi ngi woon fii ci réew mi.
Laa ilaaha illallaah.
Dawal na Sénégal ba dem dëkki France, musul da am permis de conduire. Ma ne ko nag France du Sénégal.
Non, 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 mais ñoom moom bu dee foofu moom dañ lay moyen.
Non, foofu dañ lay moyen.
Ñoom dañ lay moyen, di la moyen, di la moyen ba permis bi jeex. Ñu ne la mënatoo dawal.
Macha Allah.
Mais fii moom duñu moyen, duñu pilis, Rebeuss direct. Non, fii benn tel la. Àllañ ci Yàlla musal.
Sidi Diop mën daa ji waaye Sidi, ñu ñëwaat léegi.
Non, foofu ñu.
Dañuy ñëw ci événement bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, mais balaa boobu dama bëgg ñëw ci
régime bi bees bii. Ilaha illallah.
Jub jub jubal jubal di.
Cheikh, li ma xam daa bari. Ñi toog ñii, ku ma déggal di nga wuti permis.
Waa di jub jubal jubal.
Foofu ñu.
Jub jubal jubal de ah.
Maa gën a jub fu mu toll nii règle.
Mbaa yaa gën a jub règle.
Non, déggoo li ma la wax. Foofu ñu. Ñii barke Cheikhul Khadim. Ay kàngama toog. Ñi xool, ñi yëguñu sax fu ay fogga ci baara mën di ne. Ñi liggéey rek.
Jub jubal jubal. Mbaa du focus ba.
Ñi le vrai sens du mot focus. Ñii nag du ñi wane di focus nag. Moo tax daal ku ciy dawal te yoroo permis. Man Sidi Diop en tant que ambassadeur routier, maa ngi lay wax nga wuti sa permis.
Waaw gars yi, vidéo bi yaakaar naa ñoo ko seetaanandoo. Gis ngeen Sidi Diop li nga xamante ni expliqué na ko, muy xamle ne moom artiste la te teewul dugal nañ ko fi nga xamante ne moom moo di ci Rebeuss. Kon képp koo xamante ne da nga jàppoon ne am nga ay privilège maanaam ci réew mi ba tax nga mun a def lu la neex, Sidi Diop war na la jox leçon. Moo xam artiste nga wala nga nekk mbër wala nga nekk loo mënti doon, bés bu la police yi arrêté te yoroo li nga xamante ne moom moo di permis, jàppal ne ay wax wala ay corrompi wala woo diw nekkul moo la fi génnee. Kon nag conscient la, képp koo xamante ne yaa ngi ci réew mi, booy doxati, booy dawal, na nga yor li nga xamante ne moom moo di permis. Li nga xamante ne boo demee dëkku jàmbur ñi moo ko fa def, da nga ko war a des dëkk, ndax loolay tax étranger bi bu ñëwee tamit mu bañ a def lool, mu bañ a def li nga xamante ne wala mu respecté li nga xamante ne moo di règlement dëkk bi. Kon joxe leen seen xalaat ci commentaire yi, woy di like, woy di abonné, mbokk internet yi Buzz 2 TV, jaa ngeen jëf.